Allah, lépp leer na ci ndigalal Cheikh El Hadji Keba Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ci ndigalal sang Cheikh Souley Niane, waa daayira Daaru Medina Mudaay lil arifina billahi bu Njaaxee Jurbel yëpp ñoo am mbégte, contentement di leen yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci cant gi ñuy amal ni ki le 23 octobre ci njiital Cheikh Ousmane Diagne foofee ca Njaaxee, ci quartier bay wuyoo jàmm gëndaayaan. Cheikh Ousmane Diagne bëgg a dimbali jaam ñi, bëgg a jàppale jaam ñi, tax mu ni leen képp ku ma ci jox sa bopp dinaa la yëgg ca Yàlla sun borom bi subhaanahu wa taala ba nga yëg ko. Murit la kiiraay yi feeñala la lépp lu làq woon ci say gët. Ñu ne ma Fall Damel ñu ngi ciy woo képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu gi, di ci woo jullit ku dul jullit, na fa ñëpp teew, waa Njaaréem ak tund Bawal gi yëpp. Ñu ne ma nag Fall Damel, programme bi nii lay demee: 10 heures ba 12 heures, mise en place. De 12 heures à 14 heures, débat sur l'importance d'un guide spirituel. De 14 heures à 16 heures, ñu xewlu. Buñ ca noppee ñu àgg ci njàngum xasida yi. De 16 heures à 18 heures, plateau avec différents invités. De 18 heures à 20 heures, Zikrula Daouda Xiin ak le orchestre benn gala. Ah mbokk yi, ñu ni ma nag de 20 heures à 22 heures di leen jàll ci li nga xam ni moo di conférence yi ak cheikh ya fa nekk yëpp. De 22 heures à 0 heure ñu xewlu. Mbokk yi, minuit ba 2 heures du matin ñu àgg ci li nga xamante ni moo di discours cheikh ya fa teew. De 2 heures à 4 heures du matin ñu daal di jàll ci sikkar bi ànd ak xiin. Mbokk yi, de 4 heures à 6 heures du matin ñu jàll ci Zikrula brut Samfal. Ah mbokk yi nag, de 6 heures à 8 heures du matin, li nga xam ni mooy jeexal programme bi moo di xatmu Cheikh Ousmane Diagne. Kon nag mbokki Sénégal ñoo ko déggandoo, mbokki Njaaxeem ñoo ko déggandoo, ñu ngi ci woo mbokki xarit yeeg dëkkandoo yi, bàyyiwuñu kenn, képp ku.